Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, monsieur Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo toog, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caay féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Fils de Sadio, di ko félicité waat bu baax a baax gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xam te moom mooy Thiatou Kairé, mu jógewoon ci ndam moom ak Bébé Jackson. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, mu nekk espoir boo xam te ni wane na boppam, nekk nag écurie Tay Shinger. Ñu fas yéene waxtaan ak moom combat bi mu ko jëlee doo donte nag kon ni ñu ko waxee rek, ñoo demandoo woon Casamance, waxtaan nañ ci combat bi ak adversaire bi. Mais instant bi Fils de Sadio fu mu jëm, ndax coow li bari na, champion bi.
Fano maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, di sant suñuy ñaari waajur, di nuyu sama gaay yëpp ñu ngi fi fekk, di nuyu ñoom Cheikh Sarr ak Zallo Boubou Thiam Laay Fall, di nuyu waa kër gi bu baax a baax, di nuyu sama papa, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax.
Acca, nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee yoon sànq, nga nekk ci performance bu extraordinaire. Su ma juumee yaa ngi ci trois victoires la.
Défilé, waaw, ñu ngi si trois victoires défilé. Bañ jógee si Ous Garga ba léegi, Yàlla ñuy suturaal, di ñu defal jàmm. Waaw, di ñaan Yàlla muy continuer rek, incha Allah, waaw.
Ci biir loolu yaa ngi def ñaata combat?
Man am naa, bii mooy sama 15e combat, 11 victoire.
11 victoire.
Waaw, bii mooy sama 11e victoire.
Fils de Sadio, ñu gis da nga nekkoon ci benn dynamique. Ñu gis ni Fils de Sadio, su ma juumee da nga fay tegle woon deux défaites, coow li bari, nga defaat benn retour. Dafa mel ni deux défaites yooyu nga teg la amoon nga si jàngat.
Am naa si jàngat bu rëy, am naa si jàngat bu rëy, te tamit lu mu changé si sama, maanaam li mu changé si sama bëre bëri na, lu mu changé sama carrière tamit bëri na, ndax yaakaar naa moo ñu defaat mbër ba tey jii nii, heure bi ñu mën a toog fii nii di ko nettali. Waaw, boo xoolee tegle nañ ñaari defet, ñëwaat ak doole, te loolu rek yombul. Waaw, rayante moo koy maye ak nekk jàmbaar. Waaw, ak tamit sa waa koñ jàppale la. Waaw, man moom lu ma doon def moo tax mooy loolu, dama respecté wu ma kenn, ku ma gis dama naan maa la mën, affaire yooyu noonu. Waaw, doon bëree bëre ay xale di ñëw di def lu ma bëgg a def. Waaw, di bañ a ragal dara si biir géew, te làmb am na fooy toll da ngay changer bëre, di bëre bëre mag tuuti quoi.
Kon d'accord, kon mën nañu wax ne jàngal ba nga koy def, xam nga ne respecté woo say adversaire, mais ci biir loolu nga jël ay poids lourd, Bébé Jackson, jëlaat Caatu Kayre, mu nekk combat boo xam ne ñëpp dañ la ci doon tiital. Choix bi lan la?
Waaw, parce que am na ci kii yoo xamante ne boo ci génnee foog nga jël ay champion yoo xamante ne tey da nga leen di daan, gars yi doog a nangu yow sa champion. Parce que tey Thiatou Kairé champion bu confirmé la. Tey làmb ji boo xoolee ñëpp ñëpp moom lañ joxoon favori. Waaw, ñëpp dañoo yaakaar woon day ñëw def ma benn voyage. Waaw, am na yoo xamante ne boo jugee da ngay jël ay champion, wane ni carrément li fi jàlloon, Yàlla suñu borom nag mooy dogal lu ko neex mu am. Keroog moo dogal ni carrément dama war a daan Thiatou Kairé, mais champion la te ndaanaan la.
D'accord.
Waaw.
Mais ñu gis ci adversaire ba doon communiquer ci moom, dañ naan da ngay dalal sa xel, da nga amoon gëm-gëm ni ne da nga koy daan ci côté face to face yi. Coow li bari woon na, yéen ñaar da ngeen amoon règlement de compte.
Amuñu règlement de compte, moom daa bëri wax ba pare. Moom carrément dañ na ko carrément yow yaa mën Fils de Sadio, boo demee benn jàpp lay doon, affaire yooyu noonu. Moom moo ma ëpp, mais man xam naa ne maa ko ëpp doole.
Foo teg loolu? Parce que am nga yeneen adversaire yu ñu la joxoon, jaru may lim. Yow nga choisir ko ba mën a la sax yow ñi nga bàyyi ak ki nga jël.
Waaw, parce que xam nga yow lépp umb la.
Am na ñun ma proposé ñu ko gën a nooy moom. Waa nekk ci ay dynamique ci non ñooñu, mais maanaam ñooñu ñoo gën a yomb a bëri.
Ñooñu nekk ci ay dynamique de victoire wow ko.
Non.
Ma tudd seen.
Ay jàmbaar lañ de. Waaye carrément ñoom ñoo gën a yomb a bëreel Caatu Kayre. Mais man maa choisir bëre combat jànq, bëre combat boo xam ne tey ñëpp dañ naan combat bi doo ci génn. Waaw, ma ñëw génn si avec la manière, ñëw daan ko ñaari yoon. Waaw, ci benn tàkkusaan.
D'accord, bala ñu ñëw ci ñaari yoon yi nga ko daan, kon ni nga ko waxee du samay wax, waxu Fils de Sadio la. Ci côté préparation bi gis nañ voyagé nga, ànd nga ak sa papa, sa lépp muy ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène. Relation bi kenn du ko laajati ndax ñun xam nañ seen diggante yéen ñaar, mais ci côté entraînement bi moom muy préparé Franc, yéen ngay préparé ki nga xam te ne moom mooy Thiatou Kairé, ci côté préparation bi nan la demee?
Waaw, moom dañ koy dem dénk suñ bopp rek. Heure bu ñu amee combat dañ koy dem dénk suñ bopp, jox ko xam nga li nga xamante ne moom mooy wàcc waayam. Suñ demee dañ koy jox suñ bopp lépp, moom mooy koy gérer. Waaw, dem entraînement la ñuy def, lépp moom moo koy def, di ñu fayal ay coach, xam nga ñu ñuy entraîner ci lépp, ci boxe, ci lépp, amul lenn, lépp ci lépp la ñuy encadrer quoi. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax la trois, Yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam. Waaw, ku bëgg a xool am na doole wala amul doole rek, xool ko ci man. Waaw.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xam te ne moom mooy ci bëri bi, ni nga bëree ak moom, ñu gis ne affaire bi amoon na polémique. Première chute bi nan la demee woon? Donte nag ba tey laawa ji seetaanaguma ko.
Seetaana ko démb, sawaay daa kii, ñu jàppante, mu dóor ma dóor, mu bàyyi sama kii bi daw di ma dàq plaqué, mu dóor ko tànk, bopp bi samp, arbitre di dem VAR ñëwaat, mu ñëwaat ñu bërewaat, ma jàpp ko mu daw di ma kii, ma sol ko bal ko tax ko jaay ko doole daan ko.
Kon da nga jàpp yàgg doole.
Waaw, maa nga ëpp doole fuuf. Ni ma ko daanee, ku la ko ëppul doole doo ko daanee noonu.
D'accord, ñu gis ni dafa am déception totale, yow nga bettaat waa làmb ci combat bi ñu bari ci man moom ci combat bi laa dul nangulee instant bi moom nangul naa la, mais ñu gisee da nga confirmer ci combat bi.
Ah mais loolu moom moo ñu war, ñun Pikine lañ dëkk, ay jàmbaar nekk fi, ay champion di wane seen bopp. Xam nga ñu xam ne carrément ay jàmbaar lañ tamit, dañoo war a wane suñu bopp. Te am na si yenn combat yoo xamante ne combat bi ñu bëree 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 bëri, koo wax ñu ne la Thiatou Kairé moo ko mën, ñu bëree bëree bëri, am na ñu bëri ñoo xam ne dégg naa seeni kii. Waaw, mais nag Yàlla suturaal nañu, defal ñu ndam, alhamdulilah quoi.
Beneen bi ñu gis sa papa am na sa combat yoo xam te ne ñëwul woon, tey combat bi mu ñëw, yaa ne ko mu ñëw wala yow yaa ko dig victoire bi, nu mu demee? Ndax gis nañ moom ndeysaan ñëw na, mais dafa mel ni sax moom it combat bi ni nga bëree sax daf koo xaw a bett.
Non, moom sama combat yëpp day ñëw, mais boo xoolee gars yi ñoom des fois ñoo koy kii ba si yu bëri du bëgg sax feeñ, day ñëw yéeg si kaw wala dara. Démb sax gars yi comme presque bi may baaxu noonu daa tombeek net muy agsi, gars yi gis ko, loolu sax moo tax mu gis, mais moom bëggoon na ñëw ba dem ba ma bëre ba pare sax di ko doog a gis. Waaw, parce que day yaakaar ne bu ñëwee toog damay yokk pression wala dara, te alors que sax mooy loolu. Mais heure bu may bëre lay dagg bi yoom ñëw. Waaw.
Boo gisee ci côté gis nga nga nekk mbër, moom mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté, ndax tey dafay def loo xamante ni àdduna ñëpp xam nañ ko, liñ naan doomu aadama rek ci lépp loo nekk rek wala ci fulla ak fayda. Ñu gis ni dafa mel ni dañ naan Fils de Sadio moom mooy Sadio, donte du ci li nga xamante ni moom mooy ci jëfin bi. Tey nga jël sa bàkku papa ni muy liwee dem ba benn instant moo xamante ni ku bëgg a gis Sadio sax da nga gis Fils de Sadio ci côté ambiance, ci côté bàkk.
Waaw, moom ku jur li gaay naan ku jur doom deewoo, loolu la rek. Mu doy ñu sëkk royukaay tamit, ñu koy roy ci lépp. Waaw, di ko roy ci lépp, mu doy ñu sëkk royukaay. Waaw, ku jur doom daal deewoo. Waaw.
Parfois gars yi naan kii doomu mbër la, ñu ne kii sa papa, ñu gis parfois gars yi sax dañ la ko li, mais dañ cee ànd ak fierté que ni parfois gars yi dañ ko def offense, mais yow fierté nga ci nekk.
Man sama baab bëre la njëkk a def ko simb, Père Pala Diop moo ko dugal ci simb. Sama baab bëre la njëkk a def. Man Kolos mooy sama maam. Waaw, paa yi fii nekk fii nii yëpp, xaaj bi yëpp moo leen dalal. Waaw, moo leen dalal, moo leen jàngal bëre. Waaw, man Abdou Ndiaye Kolos mooy sama maam. Waaw, gars yi nii ngembali si biir kër gi lañ ko fekk. Waaw, gars yi nag ñoom seeni argument yooyu la, ay demal simbeek ay demal lii wala. Waaw, yaakaar naa ne moom moo doon wax naa dem simbi ji moom, après nga laaj ko moom lan la war a def moom.
Yow mos ngaa simb?
Man mosuma simb.
Sax enfance mosuma simb?
Mosuma simb, mosuma ko fooye, man bëre laa mosa fooye. Waaw.
Mais parfois da ngay dégg nit ne la sa papa ba mu nekkee ci simb moo ma daan tiital no, parfois nit dala koy wax.
Waaw, dañ ma koy wax, du benn du ñaar, naa fay li ma sa papa def affaire yooyu. Na ngay dem sax si sëriñ mu lay ñaanal, mu ne la yii yow moom balaa ma laa ñaanal li naa fay li ma sa papa defoon affaire yooyu. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax quoi.
Nga daan ki nga xam te ni moom mooy Thiatou Kairé, sa 16 da nga koy teg ba tey Dalifort Ndax am na wala Yaraax gi, ndax yaa des champions yoo xam te ni ñi ngi fa, wala 16 bi da nga koy teg benn Géejawaay wala Parcelle, 16 bi fan la ko koy teg?
Waaye 16 bi fépp ci sama moroom yi daal. Waaw, sama moroom yi metti yi.
Comme ñan?
Gaa yi rek.
Ah, gars yi ñu ngi naan Kaw Gourdin de.
Kaaw Gourdin, waaw, Kaaw Gourdin.
Baaxul baaxul.
Kaaw Gourdin bu bëggee
Non, boobu baaxul.
Kaaw Gourdin. Petit Lo.
La ilaha illallah.
Petit Lo. Ñang Baalo.
La ilaha illallah.
Ah. Siteu bu anti.
Non, doom lay fi nga teg sa
Siteu bu anti. Siteu bu anti moom moo ñaabu ndaw ñoom ñaar. Waaw, ñoom ñaar dama leen di jekkali rek, xam naa ni moom mooy loolu.
Ama bu Yaraax.
Non, soxlaawu ma ko.
Solo. Siteu bu anti, Petit Lo.
Siteu bu anti. Petit Lo, Kaaw Gourdin, waaw.
Kaaw Gourdin. Mais yow moom, yow sa yaram tàng na de.
Waaw, ñooñu laa soxla.
Petit Lo moom di Petit Lo.
Petit Lo, maa ngi moom ñoo bokk jour bu ñu dugg ci làmb. Maa ngi moom ñoo bokk benn jour bu ñu dugg.
Këpp yalwaan de.
Waaw, Petit Lo bu ñu bëree ma feeñal ko. Du si xeex bi, du si bëre bi.
Petit Lo.
Yàlla xam na ni bu ñu bëree ma feeñal ko. Booy du ma seen morom, maa leen gën a fenn si bëre 100 000 te maa leen gën a raaxaaju si biir Waaw, Bécaye tamit, Bécaye moom xam naa dañ may fay moom xaalis rek.
Mais am na keneen tamit, Bécaye. Yow kon daal combat coow ngay wër.
Dimbale ko, waaw, mais ñooñu daal ma lim moom, waaw, ñooñu moom mooy loolu.
Yooyu métti na nag fii sa Sadio, yooyu métti na.
Waaye metti na si dégg-dégg rek, mais ku ma si jàppanteel nga xam ni mettiwul.
Parcelle doo bàyyi ba sa doomu ndey, sa papa génn foofu ba pare, ndax Franc déggoo lu mu ko wax.
La trois yaagul, ma yow Franc nañu may jàmm.
Nee na maa mën, maa ko doole. La ilaha illallah.
Ba la trois yàggul.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène moom ku ko yeb da nga kaa fekk muy nelaw.
Ah non, Franc moom nee na wax dëgg Yàlla Pikine Franc lay bañ a tudd, Franc, Franc.
La trois yàggul, la trois yàggul, Yàlla nañ si Franc, man rek maa ko mën, waxuma la Eumeu Sène.
Waaye maag yow gis nga ba mu jógee France, gis nga nu mu toll.
Waaye yow loolu du dara. Caatu Kayre ngi nii démb gisoo nu mu ngandee. Bébé Jackson a ngi nii ay, waaye yow ngande du doole. Doole du si yooyu yëpp, doole sori na lool. Doole sori na lool de.
Nee na mooy génne Eumeu Sène.
Franc bu àndoon ak Eumeu Sène si saal, Eumeu Sène puus lu mu dul puus.
Mais Franc nee na Eumeu Sène bu ko moom bu daanee Eumeu Sène rek na Eumeu Sène bàyyi.
Daa mënul daan Eumeu Sène ba Eumeu Sène di bàyyi. Waaw. Franc kay bii lay mujjee dugg Pikine.
Dégg nga lu ma Mooy génne sa papa ci làmb.
Dugg Pikinam kay jeex na. Waaw, baax na ba la trois yàggatul.
Ah.
Waaw, lu gaay naan xaw ma looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Modou nee na Franc ngi ñëw de.
La La trois yàggatul incha Allah.
Fi mu doon jaar lay jaaraat de.
Modou Lo démb jooy na arène nationale. La trois dina jooyaat.
Moo ko jooyloo?
Xanaa mbaqu sam boobu noonu ne fii di xasse di rëy làmmiñ te moo dàq daanu ñëpp góor moom. Waaw, fii Bëreeg Ama Baldé ñàkk, waaye général laa faral kay.
Général nga faral.
Fii la Ama bëre ñàkk mu toog fi mel ni moo daan Ama. Di wax di ratatati di nii te heure bu ñëwee rëpp waaye yow.
Góor nag champion la.
Waxe champion boo xam ne sëgg daanu, siggi daanu, songu daanu, suñ la songee nga daanu, loolu champion la. Champion wu dara. Champion wax la, champion wax. Fii lañ daan Ama mun ne fii di ratatati, moo ngi nii léegi na génn wax. Na génn wax.
Noonu la fa demee daal.
Waaw. Moo.
Kon instant bi daal le trois ngay waaj daal.
Waaw, le trois di ñaanal Eumeu Sène ndam, avant le trois tamit le 20. Waaw, di ñaanal Doudou Sané ndam, Yàlla suñ borom suturaal ko.
Ba mu jëlee boisson yi xëppoo ko man laa pare ci.
Avant le 20 tamit booy waranka le 13. Incha Allahu rabbi dimanche. Waaw, di wax waa ginnaaw raay yëpp ñu génn dooleel ko. Combat bi, waaw, combat bi combat bu am solo la si carrière am. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñ borom suturaal ko, defal ko ndam bu seddu guy te gaaw. Te borom baax la, jàmbaar la. Waaw, di nuyu wàlla tamit sama doom nday général bu Pikine. Waaw, ak fils de Mbaye Gueye, maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, prince tamit combat am bi lépp amagul date, mais di ko ñaanal tamit Yàlla suñ borom suturaal ko, defal ko ndam. Bépp mbër boo xamante ne mu ngi Pikine rek am combat, Jacob Balde tamit ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Waaw, moog Caatu Yoff. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ndam bu baax a baax. Ama Junior tamit maa ngi koy ñaanal ndam diggante mag bébé guy gi. Waaw, di ñaanal tamit sama xarit, sama doom day Jackson Junior, Yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam.
Ren ñaata combat nga def ci saison bi?
Ren trois combats laa def, trois combats, trois victoire, waaw.
Moom la daal def nga performance.
Waaw, di xaar déwén.
Donc instant bi bokk nga ci meilleure révélation yi.
Ah, ci yoon.
Ah non, bokk nga nag.
Ci yoon. Ah, instant yii de mooy loolu moom. Rayante nañ daal ba ñëw.
Macha Allah.
Ñooy toog di déglu gaay, waaw.
Noonu la fa demee.
Billaahi wallaahi.
Maa ngi lay ziaraat bu baax a baax, di la féliciter encore une fois. Yow ko ne ma yow sama partenaire nga, suma frère nga, suma xarit nga, nga nekk nit ku baax nag, nit ku bëgg nit. Ndax kon li may wax rek, yow presse bi ñëpp nga bëgg, moo tax ñëpp la yéene. Ça ne veut pas dire que ni dañ la faral, mais wax dëgg Yàlla nit ku disponible nga, nit ku baax nga. Yow moom Sama waay nga daal, te xam naa ne ko may xool ci yow moom dina ma mere.
Noonu la demee nag, yow maa yow yàllaa ñu boole, loolu du tey, démb la. Yaa ma gën a xam.
May sa xarit.
Mbay sa xarit mi si njob.
Léegi lan nga tàggatoo?
Di nuyu sama gaay yëpp daal. Laay may ne sa ngi ne.
Après dañ koy tàmbaliwaat.
Waaw, yaa ma gën a xam, nuyu sama gaay ñoom Seex ak ñoom Waxaab ak booy yëpp, booy bàyyi saa Waxaab, gaay yëpp daal, ñoom Adama ak Boubou Thiam sama doom lay, maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom Aline waa waañ bi, ñoom maam Aada, waaw, ci kër gi may yeewoo tamit, ñëpp daal maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu la fa demee.
Kon cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw, yow mooy loolu, amal jàmm.
Mais daan neex na de.
Billaay, victoire daa neex.
Di ñëw di dem di génn.
Caputeen, waaw. Caputeen.
Capitaine ah.
Ñoom nañ ko dooru ñu ko bàyyi de.
Jaajëf.
Waaw, mooy loolu.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gars yi naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de, drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.